Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Jógun jubluñu ci lu dul sargal xale yi, ndax doon na loo xam ni yaakaar naa ni lii dara ëpp ko solo. Xale yi nga xam ni jàng nañu ba école di tëj, ñu xool gis ni ñii war nañ leen sargal, ñu sargal leen. Lépp lu leen mënti sargal doyul. Mu nekk loo xam ne bu nu ko cëralee te nu xam li nga xam ne moo nekk ci wàllum njàngale, ndax ñun ñii di wax ak yéen dañ jàngalekat lañu. Mu nekk loo xam ni dañ ciy am mbégte lool, am ci mbégte lool. Te mbégte bi li siy jiitu mooy lan? Kii nga xam ne moo jiite école bi muy sëñ Moustapha Diop, pastéefam ak bëgg-bëgg yi nga xam ne am na ko ci xale yi ak yéene yi nga xam ne am na ko ci xale yi, ñun ñii mën nañ ci am seede. Nga xam ni pas-pas bi mu am ak yéene yi mu am ci xale yi, ñun am na luñ ci mën a seede. Ba nga xam ni ñun ñi nga xam ne tamit jël na mbir mi cëralal ñu ko, nga xam ne ñun danoo yore benn association boo xam ni bu nekk fale ci Ndakaaru, boo xam ni day yëngu ci wàllum njàngale. Bi mu yëngu ci wàllum njàngale, mu am tamit noo xam ne nun ko façon yéen a defee mooy élèves yi nga xam ne ñooy def CM1, dañu fas yéene incha allahu rabbi. Loolu dafa nekkoon kàddu yoo xam ne ndax bésu tey bi dafa am lu mu amoon lu mu gàllankoor fale ci Ndakaaru ci li nekkoon, moo war a indaale wu ñu fourniture yi nga xam ni bëggoon nañ ko jagleel xale yi. Léegi nga xam ni ñoom ci teewaay bi lan leen di seereel ni loolu moo tax ñu indi woon ay diplôme de reconnaissance yoo xam ne dañ ko jox élèves yi nga xam ni déwén ñoo nar dem CM2, pour xamal leen ni incha allahu rabbi fileeg milieu mois de juillet, si biir mois de juillet bi dina am ay coffret yu ñu leen indil yoo xam ne mooy jëm seen wàllum njàng, muy maanaam coffret du civisme si nga xam ni incha allah dina am solo ci xale yi, ak li nga xam ne mooy langue et communication ak mathématique. Si kàttanu Yàlla, xam naa buñ ci jógee léegi sëñ Moustapha incha allah dina jox xale yi seen kii nga xam ne waajur yi dinañ ko denc. Loolu mooy firndaal ni incha allahu rabbi fii ak le 15 juillet si kàttanu Yàlla li nga xam ne diggee nañ ko ak ñoom incha allah dinañ ko matal. Di ñaan Yàlla lii nga xam ne def nañ ko ren, Yàlla nañ ko def ay ati at, Yàlla nañ ko def ay ati at. Te xale yi nga xam ne tamit ñoom la ñuy sargal nii, Yàlla na nu Yàlla may nu dund ba fekkee seen njariñ. Sëñ Moustapha bi nga xam ne tamit moo leen jiite, Yàlla gën ko dëgëral, dëgëral taxawaayam ba nga xam ni incha allah rabbi yéene yi nga xam ne am na ko fi yëpp Yàlla mottali ko si barke Cheikhul Khadim. Dafa nekk loo xam ne comme guddi na nag, loolu moo war a ren si barkeelu si kàddu yooyu. Mu nekk ay kàddu yoo xam ne kàddu ngërëm, kàddu yoo xam te mi ngi jógee si nga xam mooy président association bi ñu jiite muy Papa Ndari Sakho. Kon boog ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare te di ñaan Yàlla, Yàlla may nu ñu teewe ko ay at yu bari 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 ba nga xam ne lii ñu si def Yàlla may nu ñu def ñu lu gën a kawe lii si barke Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf, jërëjëf.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV, à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.